Combat bu nar a métti métti lañ nar a gis si diggante ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux bu Fass ak borom Géejawaay di Balla Gaye numéro 2. Mu nekk combat boo xamante ni jamono ji combat bi kat jaay na boppam, ndaxte seen première face à face wane na ni combat boobu combat bu nar a neex rek lay doon, ndaxte ki nga xamante ni mooy Balla Gaye numéro 2 nee na nag dafay daan kii di Gris Bordeaux daan bu gaaw a gaaw. Mu doon kàddu yoo xamante ni Gris Bordeaux dafa jàpp ni kàddu yooyu du kàddu ki nga xamante ni mooy Balla Gaye. Balla Gaye numéro 2 di sa yokk naan kii di Gris Bordeaux da koy may 2 minute rek la maye pour mu daan ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Kon nag lamb jooje bu ñu moytulee rek lamb ju nar a gaaw rek lay doon. Waaye nag Gris Bordeaux si suuf sa mu ngi naan combat bi dafay agressif, dina yokk li nga xamante ni mooy kaani bu saf sàpp si lamb jooje. Kon nag mbokk yi, jàpp leen ne combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2 jamono ji neex na ba pare, ndax ki nga xamante ni mooy Balla Gaye naam sax ay waxam ak léegi ak li nga xamante ni mooy ak jëfam dafa wuute, ndax ginnaaw Balla Gaye 2 bu ñu xamul bu njëkk ak bii ñëpp nee nañ du benn. Moom nag nee na si combat bi lay wane ni carrément dellu na si li nga xamante ni mooy école de lutte Balla Gaye numéro 1, te jàngaat na li nga xamante ni mooy prise yi mu doon def bu njëkk. Nee na nag kii di Gris Bordeaux du yàgg ak moom dara, 2 minute rek la maye pour mu daan borom Fass, le tigre de Fass. Waaye nag le tigre de Fass bi yoon nee na dafa gën a ñeme Balla Gaye numéro 2, ndaxte nee na nag Balla Gaye numéro 2 lu mu wone diggante moom ak Bombardier mooy wane ni Balla Gaye numéro 2 deseetul dara. Mu doon combat boo xamante ni combat bu amateur yëpp soxla, waaye rek mu des ay weer rek ñu laale mooy ñaari mbër yooyu diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Waaye nag laaj ba mooy est-ce que Gris Bordeaux dina dugaat si li nga xamante ni wala sax jaaxle waat jaaxal ñi nga xamante ni ñooy les VIP ginnaaw 7 at rek ba léegi mu daane ki nga xamante ni mooy Tyson. Moom Gris Bordeaux dafa am jafe-jafe ngir jàll wala sax percé si li nga xamante ni mooy cour des VIP. Waaye nag Balla Gaye numéro 2 moom nag bu ñàkkee làmb bi dafa mel ni kat làmb da koy fay wala sax dootul amati benn cafka si li nga xamante ni mooy làmb, ginnaaw ba mu wonee ab yaafus bu doy sëkk si digganteem moom ak Bombardier. Kon nag combat bi dina doon combat bu métti loolu, ndaxte Balla Gaye bu daanoo rek da yéen jàpp ni làmb mu ngi koy commencé fay. Waaye nag kii di Gris Bordeaux moom nag bu ñàkkee làmb ji rek day def li nga xamante ni mooy lu kenn wala sax lu Tigre de Fass mës sa def, day ñàkk lu bëri bëri si diggante moom ak ay supporteram ak waa Médina. Kon nag mbokk yi, jàpp ni Balla Gaye ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux combat bu nar a neex rek lay doon.